Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, soppe yi, ñu saxoo di ñu topp suñu ay émission Sunu Yaakaar. Seen mbokk Malick Diop, ni ñu koy faral di defee ni ko ay taalibe Insa. Gannaaw bi nga xamante ni wéyaloon nañu ba jeexal jukki si Linjilu Luc, kon dinañu indi tey benn waxtaan bu xamante ni dafay laal dëgg-dëgg xew-xewu jamono ak li nga xamante ni moom la Insa Almasi bi jàngale. Waaye tey fi ma bëgg waxtaanee rek, li ma bëgg waxtaanee tuuti rek mooy li bàkkaar di jur, li bàkkaar di jur. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu ay émission Sunu Yaakaar ci Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax seeni laaj mën ngeen ko indi te dañ leen ci indil ay tontu ci suñu numéro bii ngeen di gis ci suuf, wala itamit ci seeni ay commentaire te dañ leen ci indil ay leeral. Kon tey li nga xamante ni moom laa fas yéene waxtaanee ak yéen mu ngi nekk ci benn jukki ci Linjilu Yowaana, saar 8, tàmbale ci aaya 2, nga xamante ni dafa amoon xew-xew bu xewoon ak la sa Yeesu def. Mu ni ca ëllëg sa, ca fajar, mu dellu sa kër Yàlla ga, mbooloo ma fa teewoon wër ko. Moom Insa mu toog tàmbali leen jàngal. Xutbakat ya ak farisiyen ya indi jigéen ju ñu bettoon muy njaaloo, ñu taxawal ko ci digg mbooloo ma. Noonu ñu ne Yeesu: "Kilifa gi, jigéen ji de dañu ko bett muy njaaloo. Ci ndigali Yàlla yi, jigéen ju njaaloo, Musaa dafa santaane woon ñu sànni koy xeer ba mu dee. Yow nag, lu ci sa xalaat?" Loolu nag dañu ko doon wax ngir seetlu ko, ndaxte bëggoon nañu tiiñal Yeesu. Kon ma taxawandikum fii tuuti ci jukki bi, ñu gis jigéen joo xamante ni dañ ko bettoon muy njaaloo. Njaaloo di bàkkaar, bàkkaar boo xamante ni Yàlla dafa wax ni ku ko def dee mooy sa fay. Waaye ni ma ko waxee, li nga xamante ni moom la ñu bëgg, moom laa bëgg waxtaanee tuuti, indi ay leeral, mooy lan la bàkkaar di jur ci dundu nit. Te ñun ñëpp mën nañu gis ne ci niki ay taalibe Insa, ci li téere bi jàngale mooy bàkkaar li mu jur mooy dee la ñuy jural. Kon képp ku bàkkaar da nga war a dee. Moo taxoon ñu waxoon ni jigéen jooju bàkkaar def njaalo jooju dañ ko war a sànni ay xeer. Kon Yeesu indi na ci tontu wu am solo ci laaj bi nga xam ne moom la kilifa diine yooyu doon laaj. Waaye li ma bëgg taxaw seetlu fa rek mooy li nga xamante ni moom la kilifa diine yooyu wax ak li nga xam ne moom la yoonu Yàlla waxoon jaare ci Muusa. Li Yàlla waxoon ca ba muy wax ak Muusa ci fukki ndigal ya ci jamonoy Muusa moo doon ni bul njaaloo. Loolu la Yàlla waxoon ci fukki ndigal yi. Waaye gannaaw loolu mu tegaat ci gën a leeral la mu doon wax. Mu tegaat ci ne góor gu njaaloo mook jabaru moroomam ji muy njaalool, dee rek mooy seenub àtte, dee rek mooy seenub àtte. Kon li ñu mën a gis mooy nit ñi wutuñu woon àtte gu jub, wutuñu woon àtte gu jub, ndaxte bu ñu xasee ba ni bett nañu nit muy njaaloo, maanaam bett nañ ko ak ki nga xamante ni, parce que loolu rek moom mooy seede njaaloo. Njaaloo dafa nekk bàkkaar boo xamante ni li ko mën a seede rek mooy nga bett nit ki, bett nit ñi ñu ngi njaaloo. Kon bu ñu bettee nit ñi ñu ngi njaaloo, maanaam jàpp nañu ko jigéen ka, waaye itamit amoon na ko góor ku mu àndaloon. Te lii ñu gis dafa wax ni góor gu njaaloo mook jabaru moroomam ji muy njaalool, dee rek mooy seenu àtte. Kon dañu leen war a rey. Ba tey beneen jukki ba tey ci ndigal yooyu mu ni bu ñu fekkee góor tëdd ak jigéen ju am jëkkër, nañu leen rey ñoom ñaar ñépp. Loolu la Yàlla waxoon yonent Yàlla Muusa, góor gi tëddee ak jigéen ji itamit, noonu di ngeen dindi lu bon. Kon ñoom ñaar ñépp dañoo war a dee. Loolu mooy àtte bi nga xamante ni moom la Yàlla wax. Li ñu si mën a gis rek mooy bàkkaar Dee lay jur, muy njaaloo. Waaye du sax ñamu rek ci njaaloo. Beneen jukki bu waxoon ni su góor tëddee góor ni ñuy tëddee jigéen, maanaam ni ñu koy faral di waxee ci suñu kàllaama, ci suñu réew, mooy borom ñaari tur yi. Ñaawteef la ñu def ñoom ñaar, te dee rek mooy seen àtte. Kon ñooñu itamit, ni ko kàddu gi waxee, dee rek moom mooy seen àtte, te ñooy gàddu seen bakkanu bopp, ndaxte ñoom ñoo def lu Yàlla tere. Waaye mu nekk lu am solo ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moom la Yàlla joxe, moom la Yàlla digle, moom la Yàlla joxe ni ku bàkkaar loolu lañ ko war a def. Waaye bu ñu dellu siwaatee ci jukki bi, ci Linjilu Yowaana saar 8, tàmbale woon ko ci aaya 2, ba ñu ñëwee ba fi nga xamante ni kilifa diine yi indi nañu soxna soos nga xam ne dañu ko bettoon muy njaaloo. Njubadi gi njëkk am ci loolu yëpp te muy am ci nit ñi, waxuma ci foofu, mais dama bëgg wax sax ci nit ñi ñun tey ni ki ay nit, naka la ñu bëggee nekk di àtte suñu ay moroom ci loo xamante ni ñun itamit ci loolu la ñu nekk. Jubadi weesuwul di àtte nit te tënku ci lu jubadi, ndaxte ñaari nit lañu waroon indi ci kanamu Insa, ñi leen ñaar ñi dañ ko war a bett, dañ leen bett ñuy njaaloo, waaye defuñu li ni mel. Kon ñoom ñu ngi indi di tiiñal ak a sosal nit, wala di àttelu nit, wala di daan nit, ndaxte loolu la yoon dafa wax ne dañ ko war a daan, yoon daan na ko. Ñu ngi daan nit, waaye ñu ngi joggi ci njubadi ngir daan nit. Waaye mu loolu mu ni bi lay ya bëree, Insa ci boppam siggi ne leen: ku mësula def bàkkaar ci yéen naka njëkk a sànni xeer. Kon ñu gis li Insa wax kilifa yooyu ak mbooloo ma fa teewoon, ku nekk gàddu sab doj, sab xeer ngir sànni ko jigéen juñ. Insa ni leen: ki mosta def bàkkaar ci yéen na ko njëkk a sànni doj. Li ma bëggoon ñu bàyyi ci xel tuuti, ñu mën ko seetlu fii mu doon lu leer, mooy lii: mooy Insa neewu leen ki mosta def njaaloo ci yéen naka sànniw doj. Bu doon loolu la, ñàkkul ne dina am koo sànniw doj, ndaxte ñàkkul ne am na ci ñoom koo xamante ni wala ñoo xamante ni mosu ñoo njaaloo, mosu ñoo mooy seen soxna, mosu ñoo dem ci jabaru jàmbur, wala mosu ñoo wàcc seen lal, maanaam mosu ñoo dem ci beneen jigéen wala beneen góor. Waaye li ñu mën a seetlu mooy Insa dafa ni ki masuta bàkkaar na ko njëkk sànniw xeer. Te jukki bi kàddu bi wax ni noonu mu sëggaat dellu di bind ci suuf. Bi ñu déggee loolu, ñuy rocceeku kenn kenn nag, ña jiitu ñoom ñépp ñu rocceeku. Yeesu rekk des fa, jigéen ñi taxaw ca kanamam. Kon ña fa nekkoon ñépp rocceeku, maanaam kenn ci ñoom mënul ko woon a sànniw doj, ndaxte ñoom ñépp yoon daf leen a daan, ndaxte yoon dafa wax ni bàkkaar li muy jur mooy dee, payu bàkkaar mooy dee. Loolu Yàlla wax na Adama ak Awa ci toolu àjjana ba moom leen joxee ay ndigal, ñi leen mën ngeen lekk ci garab yépp yi ci tool bi, waaye ci garabu xam lu baax ak lu bon gee bu leen ko laal, ndax su ngeen ko laalee di ngeen dee. Kon loolu la leen Yàlla wax, su ngeen ma dégg dilee, su ngeen bàkkaaree di ngeen dee. Bàkkaar mooy tebbi waxi Yàlla, loolu dong la. Yàlla amul bàkkaar bu ndaw ci moom. Bàkkaar bépp bàkkaar mooy tebbi waxi Yàlla. Ni ma koy faral di waxee léeg-léeg, ñaari bërëb wala ñaari kër rek moo am, mooy kërug Yàlla wala kërug seytaane. Ñi ànd ak Yàlla mbaa ñi ànd ak seytaane, ñi déggal Yàlla am ñi déggal seytaane. Kon bàkkaar bu mu ci mënti doon ak nu mu mënti mel, daf lay tàqale ak Yàlla, daf ñuy tàqale ak Yàlla. Te dee dëgg du dee rek ñu rob la, déedéet. Dee dëgg mooy tàqal ko ak Yàlla, ndaxte ak Yàlla la ñu war a nekk ba abadan. Kon ku ñàkk sa bakkan, ku tàqal ko ak Yàlla, ku bàkkaar yóbbee dee. Bàkkaar mooy dégg dil Yàlla. Ba seytaane bàkkaaree, Yàlla dàq ko àjjana, moom ak i gàngooram mu dem. Yàlla sàkk safara ngir seytaane. Seytaane nag dafa ni dinaa yóbbaale nit ñi nga xamante ni Yàlla daf leen bëgg, ndaxte ñun ñëpp xam nañu ne mën nañu nangu, daanaka diine yëpp nangu ne Yàlla ak mbëggeel la am ci doomi aadama yëpp. Cofeel ak mbëggeel la leen sàkkee, te jox leen lépp li ñu waroon soxla ngir mën a dund, te am ak ñoom diggante bu baax, jox leen def xelam ci ñoom ngir ñu mën a communiquer. Ñun amuñu xelu xar, xar yi amuñu suñu xel, Loolu moo tax mënuñu communiquer ak ñoom, mënuñu wax ak ñoom. Waaye ñun ñi Yàlla bëgg ñu wax ak moom, dafa ñoo jox xelam ngir ñu mën di déggante ak moom. Kon seytaane wax ni ñooñee nag dinaa leen moyloo Yàlla, ñoom ñëpp dinaa fexe ba lépp li Yàlla tere ñu def ko, bu ko defee ñu tàqalikoo ak Yàlla, ndaxte loolu lay jur. Moom ba mu teeg dégg dile Yàlla, dafa tàqalikoo ak Yàlla. Waaye li ñu si bëgg wax rek, li ma ci bëggoon wax mooy gis nañu ne li nga xamante ni moom la Insa tontu nit ñooñu, te ñoom ñëpp ku si nekk si ñoom gisoon na ne moom itamit yelloo na dee, ndaxte bàkkaar loolu lay jur si ñun, si suñu dund ñun ñëpp. Waaye li ci des te am solo te ñu mën ci bàyyi xel te ñu mën ko sante Yàlla mooy yiw gi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko defal jàll ko ci Almasi bi Insa, ndaxte Insa Almasi bi mu ñëwee dafa indi yiw, moo tax mënul woon a maanaam daan ndaw soosu, mënu ko woon a daan wala bëgg ko woon a daan, ndax dafa ñëw ngir indil ñu yiw, te yiw googu mooy mbaal, mooy lii la Insa wax. Mu daldi siggi ne jigéen ja, ana ñi la doon jiiñ njaaloo? Ndax kenn tegu la ci tooñ? Soxna si ni ko, mu ne ko, kenn sang bi. Yeesu ne ko, man itamit ci sama wàll duma la daan. Mu teg si ne, demal waaye bul defati bàkkaar. Demal waaye bul defati bàkkaar. Wax ko demal waaye bul njaaloowati, waaye demal te bul defati bàkkaar. Maanaam loolu mooy yiw. Ndaw soosu, soxna soosu xamoon na ne li ko doon xaar moo doon dee. Ñu jël ay doj sànni ko ko ba mu dee, ba mu faatu. Waaye li ma bëgg rek ñu xam ko mooy mbir mi mooy bàkkaar dee lay jur ci suñu dund, tàqale ñu ak Yàlla. Waaye nag Yàlla itamit ci mbëggeelam, ci mbaaxam, defal nañu yiw, defal nañu yiw ngir ñu mën a tuub suñu ay bàkkaar. Loolu dong la, moom la Insa doon jàngale. Li Insa doon jàngale ci nettali bi, ci xew-xew bi, mooy ñu tuub suñu ay bàkkaar ngir ñu mën ñu koo baal. Ndax ndaw soosu xamoon na ni moom dafa mooy, te xamoon na nangu woon na ñu daan ko daanu yoon, ndaxte toogoon na te deful woon dara, ñu ngi doon xaar rek ñu sànni ko ay doj ba mu dee. Waaye ma ñëwaat fii ci ab jukki ci ba tey ci téere bi, mu ni noonu it góor yi bàyyi nañu li jekk ci seeni cër, maanaam di ànd ak jigéen. Jamono ji ci loolu lay waxee, ndaxte tey dama bëggoon a indi tuuti rek waxtaan ci li xew ci jamono ji ak li nga xam ne moom la ñu kàddu Yàlla wax, li ñu Insa digal. Maanaam mu ni noonu it góor ñi bàyyi nañu li jekk ci seeni cër, maanaam ànd ak jigéen, bay ànd bay am bëgg-bëgg yu tar ci ànd ci seeni biir moroom. Góor di defante ak góor li warul, ñu di jot seenu payug réer ci seeni yaram. Kon ñuy wax ci góor jigéen ñi, maanaam boroom ñaari tur ñu koy fal waxee. Gannaaw xam Yàlla soxlu leen nag, Yàlla it bërgël na leen ci seen xel mu bon moomu, ñu sax ci jëf yu jekkadi, seen xol fees ak lu jubadi, lu bon, bëgge ak soxor. Duñu xalaat niti jamono yi lu dul lu bon, di kiñaan, boom, xuloo, njublaŋ ak ñaaw njort. Dañuy jëw nitu jamono ji lu bare, di yàq der lu bare, di ñu bañ Yàlla te ñàkk sutura, di rëy rëylu ak kañu. Ay jàmbaar lañu ci fexe lu bon, di bañ seeni waajur. Amuñu xel, amuñu kóllëre, amuñu cofeel, te it amuñu yërmande. Kàddu Yàlla dañuy wax ba léegi nit ñi xam nañu ne ñiy jëfee loolu Yàlla daganal na seen dee, waaye teewul ñi di ko def, boole ko ak di farle ci ñi ci sax. Kon nag képp ku mu mën a doon, yow mi nga xamante ni yaa ngi àtte sa moroom ak ñaaw njort, amuloo aw lay, ndaxte sa moroom daan sa moroom, àtte sa moroom daan sa bopp la. Yaa ngi koy àtte Ndax ay jëfam, fekk yow itamit yooyee ngay jëfee. Kon ma taxawaat fi tuuti rek, ñu gis ne li ñu kàddu gi bu wax ni mooy ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañu, xeeti bàkkaar yi yépp mu ñu limal ni nit ñi ñu ngi koy def ci jamono jii nii. Waaye léeg-léegi nit ñi nag kenn gis moroomam atte ko, teg ko daan, ni ñu ko waxee woon léegi ci li xewoon ci jamono yonent Yàlla Insa, donte nag ñoom ay bàkkaarkat lañ. Liñ ci mën a gis rek mooy bàkkaarkat mënta àtte moroomu bàkkaarkatam. Loolu la nit ñooñu, kilifa diine yi ak ñi ñu àndaloon gisoon, te ñoom ñëpp ñu daal di yolleeku, rocceeku benn benn. Loolu la leen Insa bëggoon a wan, loolu la ñu bëgg wan ñun itamit. Dañoo war a am yërmande ci nit ñi, dañoo war a am yërmande ci nit ñi, muy ñu baax ñi, muy ñu bon ñi. Ñun ñëpp dañoo war a sib daw bàkkaar lu sore, lépp luy bàkkaar ak nu mu mën doon, bépp xeetu bàkkaar bi gën a rëy wala bi ñu jàppee ni moo gën a rëy ba bi ñu yaakaar ni moo gën a ndaw, ñun war nañ ko daw. Te li nga xam ne moom moo ñu war du àtte nit ñi, waaye li ñu maanaam énergie bi ñuy joxe ngir àtte nit ñooñu, énergie boobu dañ ko war a jox ngir wan leen dëgg-dëgg yoonu njub, wan leen ne li ñuy def li nii bàkkaar la, wan leen ci téere Yàlla yi ni li ñuy def bàkkaar, dañ ko war a tuub, bu dul loolu danañ leen yóbbu ci dee. Te kàddu Yàlla wax ne xam nañu ne ñiy jëfee noonu Yàlla dina leen àtte, te àtteeb Yàlla njub la. Kon xam nañu Yàlla daf leen di àtte, waaye ñun li ñu war dëgg-dëgg du rek jéem a sànni nit ñi ay xeer ndaxte ay dañu bett nit muy njaalo, wala ndaxte borom ñaari tur la, ndaxte dafa rey nit wala ñu mel. Waaye li Yàlla bëgg mooy nit ñëpp rëccu seeni bàkkaar ngir mën a dellusiwaat si moom. Mu ni yow nag mi àttee ñiy def loolu te di ko def, ndax defe nga ni di nga rëcc ci àtteeb Yàlla? Ndaxte léeg-léeg ñu nëbb suñu bos, bëgg nag fësal bos yi jàmbur. Ndax da nga xeeb mbaaxu Yàlla? Ñuy wax ci li am solo muy mbaaxu Yàlla mi yéex a mer te di muñal. Xanaa xamuloo ne Yàllaa ngi lay won mbaaxaayam ngir nga rëccu say bàkkaar? Kon loolu mooy li nga xam ne ni ñun dëgg-dëgg moom la ñu war a bay, moom la ñu war a xar suñu tànk tubéy ngir nit ñi nga xamante ni ak kum si mënti doon, du ma sax lim bépp xeetu bàkkaar bu nit ñi di mënti def. Te ñun kat Yàlla soxal ñu, Yàlla am solo si ñun dëgg-dëgg, ñu bëgg nit ñooñu. War ñoo njëkk a bëgg rek ni nit ki diw la wala lii la wala lee la, dañ ko war a dee la war a yelloo. Déedéet, li war a njëkk si ñun mooy dem si moom ak mbëggeel ak mbaax, te fexe ba bés bu nekk ñu fësal mbëggeel te wan nit kooku xamante ni si li mu nekk ni bàkkaar la bu koy jëmee ci dee, dee boo xamante ni dee la ba abadan. Te li ñu war a fexe ci nit kooku mooy mu gis bàkkaaram googu, te nit kooku itamit gis soxlay tuub bàkkaaram ngir Yàlla musal ko. Ndaxte kat loolu la ñu Insa jàngal, nee na ñëwuma ngir àtte, waaye dama ñëw ngir musal. Loolu moo taxoon mënul woon a daajlu reylu ndaw soos noonu, waaye li muy doon wax, li mu doon wax la doon wane. Dafa ñëw ngir nit ñi mucc. Ndaw soosu gis na ni bàkkaar na, te bàkkaar bu dafa ko yóbbu dee, dañ ko war a sànni ay xeer bu mu dee. Waaye Insa may ko deuxième chance, maanaam wan ko carrément que li mu def bàkkaar bu rëy la bu ko war a yóbbu dee. Waaye ndeyam moom dafa ñëw indi yiw, te yiw daf ñuy indiwaat si ñu nangu ne ay bàkkaarkat lañu te dañoo war a tuub suñuy bàkkaar. Kon kenn ku nekk si ñun, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy faral di topp suñu ay émission Sunu Yaakaar, di wax ne ñun ñëpp war nañoo farlu te am pasteef si nit ñi, war nañoo am farlu te am pasteef, am pas-pas si di dem si nit ñi bu ñu gisee ni kat li ñuy dund jekkul, ñu bañ a wëy wala wër di wax ci seen gannaaw, di jëw, di sos wala di wax lu ñu leer. Waaye war nañoo war a mën a dem ci nit ñooñu. Bu ko defee nag ñu séddoo ak ñoom kàddu Yàlla. Du ñu ñëw ak suñuy wax, waaye dañuy ñëw indil leen kàddu Yàlla, li Yàlla wax si mbir yi ni mel yi ñuy def. Bu ko defee nag ñu mën leen may chance ñu mën a gis ne yoon wi ñu jël du yoon wu baax, ñu daal di wëlbatiku dellusiwaat si yoon njub. Kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission Sunu Yaakaar, kon lii lañ leen doon dégtal, waxtaan wu gàtt wu am solo wi, muy li bàkkaar di jur ci dund nit. Ñun ñëpp xam nañ ne payu bàkkaar mooy dee. Dee bi Mooy dee tàqal ko ak Yàlla, te ku tàqal ko ak Yàlla yaa ngi ak seytaane. Yàlla àjjana ba abadan, ak seytaane safara ba abadan. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci bàkkaar, Yàlla may ñu dëgg-dëgg ñu jaar ci yoonu njub bi mu tëral jaar ak ci Insa Almasi bi, daw te moytu lépp luy bàkkaar. Leen Yàlla sàmm te barke leen. Jërë ngeen jëf.